Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi, di nuyu taalibe Baay yi, di nuyu mboolem muqaddam yi, di ziare ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Di wax ne Habib Ndiaye, dégg nañ sa vidéo bi nga def noonu, dégg nañ ko. Ne dangaa dëkk taalibe Sanga Ndiaye ci ñu ñëw def débat ci xam-xam. Mooy lan? Mooy débat ndax Baay am na xalifa wala amul xalifa. Nga ne yéen mbooloom Baye Point dëppoo ngeen ci ñuy seet benn télévision boo xam ne danañ fa defee débat bi pour coow li leer. Ñu ngi lay wax na sa wax boobu accepté nañ ko, nangu nañ ko, ndaxte ñun bëgg mu leer moo tax ñuy takk ay rajo fu ñu mën a ne di wax, nëbbatuwuñ it di wax li ñuy wax, ñëpp dégg nañ ko. Waaye yéen ñu koy wét na comme yéen a ngi ci côté, dañoo soxla ngeen ñëw toog pour nit ñi nga xam ne ñu ngi leen di déglu, di leen déglu, ñu xam fi ñuy féetee. Débat bi nag ñun soxlawuñ la ci yow rek, xanaa ñu dem ba nga xam ne mbooloom Baye Point boobu nga wax ne ci nga bokk, ñoom ñu ne yow rek lañ am ci mbër. Su boobaa de danañ ko jël ngir leeralal jaam Yàlla yi, danañ ko jël ngir dimbale askan wi, danañ ko jël ngir bëgg dimbale ñi nga xam ne bëgg nañu xam-xam. Waaye bu fekkente ne nag sa mbooloo moom am na ñeneen, nañ ñëwaale juróom ba ñeenti nit ak yow mbaa lu ko ëpp, su ngeen ko amee ñëwaale leen pour ñu def débat bi. Seet leen nag télévision bu leen neex ñu defee ko fa. Su ngeen ko amul, ngeen seet site internet yu faydu bi bu leen ci neex ñu def ko direct. Su ngeen ko amul, ñun ñu mën nañ koo def direct ci suñuy caméra, ngeen defee ko fu leen neexee. Ñu dajale, ngeen dajale seen i borom xam-xam, ñun tamit ñu indi ñi ñu yaakaar, ñu jàkkaarloo ci argument yooyu ngeen di woote, ndax Baye am na xalifa wala Baye amul xalifa, wala gannaaw Baye dara am na, wala ñun li ñuy woote ndax dëgg la wala du dëgg. Loolu moom pare nañ pour jàkkaarloo ci yow rek nag, taxoo ñoo jóg, xanaa boo fi sësee, parce que yow moom inkaar moo jiitu ci yow, inkaar moo mujj ci yow, parce que waxoo kuy waxi kuy sàkku xam-xam. Jamono bu nekk ñu ngi lay déglu ngay wax waxi kuy inkaar, ngay wax waxi kuy saaga, waxi ku bëgg problème, waxi koo xam ne bëggul jàmmoo, waxi ku bëgg lu ñaaw, waxi koo xam ne bëgg ngaa siiw, waxi koo xam ne bëgg nga ñu xam la. Wax yooyu rek ngay wax. Ala kulli xaalin, ñu dem ba xam ko ci yow, ba ñu bëri ci ñun dañoo séexloo tontuwante ak yow, te loolu yow war nga koo xam nag. Waaye nag comme sàkku nga débat bi moom, may nañ la ko, ñu dajee ci télé bu la neex pour ñu mën a jëriñ jaam Yàlla yi. Ndaxte ñun sa wax yii bu fekkoonte ne amoon na njëriñ, guddeeg bëccëg, suba ngoon, nit ñaa ngi ñëw dugg suñu xadara bi. Léegi nag pour mu gën a leer, dajaleel juróom ci yéen ak yow ci sa bopp, muy juróom benn, ngeen ñëw ñu def débat. Seet leen télé bu leen neex nag, wala site bu leen neex, wala fu leen neex ñu defee ko fa. Ñu ngi leen di déglu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.